Kenn ku nekk yaa ngi jéem a météo, kenn ku nekk yaa ngi jéem a ut fooy jaar, kenn ku nekk yaa ngi jéem a utiliser mboolem canal yi nga am ngir am takkatel ndomba tànk, soit président Assemblée nationale wala premier ministre. Te Dakar du saf ñaari yoon, benn yoon lay saf. Li ngeen man ci def-def, nit ñi xam nañu ko, nit ñi gis nañu ko. Dañu soxla alternance, dañu soxla alternance ci wàllu comportement, ci wàllu doxalin, ci yeneen i tête yu bees yoo xam ne duñu war a soppi Sénégal. Askan wi jox nañu leen ay orientation, jox nañu leen fi ngeen war a teg seen tànk, te wax nañu leen aussi nan ngeen war a def ci li génn ci élection locale yi ak élection législative yi. Wan nañu leen ni ñu bari ci seen ay dirigeants, nit ñi ànduñu ci seen doxalin te kontaan nañu ci ñoom. Wan nañu leen ni am nañu am ay takkatel ndomba tànk te ubbuñu làmb ci seen localité, mënuñoo gagner seen localité, du ci local, du ci législative. Moo ne am nañu takkatel ndomba tànk di bénéficier wu tey avantage ci loo xam ne moomeelu Sénégal la, moomeelu waa Sénégal la itam. Ñu sas leen ay liggéey yu bari yoo xam ne dañoo war a wàccuwante ak ñoom. Tey ñaata secteur ñoo sooxe ci Sénégal? Secteur santé dafa sooxe, gis nañu li fi xew ba ñu dàq Abdoulaye Diouf Sarr. Secteur éducation dafa sooxe, gis nañu li am ci ay perturbations ci année scolaire bi ñu weesu, donte woon na ci résultat yi ci examen yi xëy na wane na ni jàngalekat yi def nañu ay njàmbaarte, mais gis ngeen ni dafa sooxe. Tey ban secteur moo sooxewul? Xoolal enseignement supérieur, ñaata la ñu am ci ay universités yu nekk en phase de construction te ba léegi mënuñoo noppi. Bu dee ci wàllu artisanat, gis ngeen ñi nga xam ne dañu am métier tey, souffrance bi ñuy jànkuwanteel ci Sénégal, bàyyiwuñ leen xel, jagleelu ñu leen lu am solo ci marché yi état bi di joxe. Taxawal même entreprise bu ñu jox valeur yombul ci Sénégal. Yaa ngi am tiitaange ak xalaat ñu teg la ay taxes yoo entre ëllëg ki si biir. Bu fekkee ci wàllu transport, foofu la gën a méttee. Lu ñu tabax lu mu néew néew ci infrastructure, dañu koy ndamoo ak di ko tiitaroo, te li ëpp ci moom péage la. Waxuñu ci tali yu xat yi, waxuñu ci wàllu accident yi, waxuñu ci yeneen jafe-jafe yu secteur transport di jànkuwanteel. Boole ci secteur bi mel ni dañu ko tay la ñeneen, lépp ay étranger di ko contrôler, ba ci plaque oto ay étranger ñoo koy saytu, mutation ak yeneen ak yeneen. Kañ lañuy soppi suñu aw doxalin ngir ñu mën a am ŋàbbin wu sell? Bu fekkee da ngaa xool secteur télécommunication, chaque année nga gis jàmbatu sénégalais yi ci li ñu amul satisfaction ci seen diggante ak opérateur téléphonie mobile yi nekk ci Sénégal. Bu fekkee ci wàllu assainissement, gis ngeen Sénégal, surtout Dakar, lu nit fàng kenn du ko jeexaat. Inondation yi li mu ñuy wan jamono ji doy na. Bu dee ci wàllu agriculture, gis ngeen mbay mi ni mu delloo gannaaw bu baax, kenn faaliwul baykat yi. Souffrance bi baykat yi jànkuwanteel ci bu ñu bayee ba noppi, gerte gi lamb ci seeni loxo, du ñu am lenn luñ ci mën a bénéficier woo. Dimbale ñu leen ci wàllu formation, kin dimbaliwu leen itam ci wàllu ñu mën a commercialiser seen ay gerte. Mënuñu koo jaayee njëg bu baax ndax OPS yi di leen nax saa su nekk ci bañ a exécuter dogal bi gouvernement bi jël, ñu seetaan leen. Bu waxtu joxe jiwu jotee, ay 20 kilos, 30 kilos la ñu leen di jox. Loolu xam ngeen ni baykat bu ko yaakaar doo génn ci ak ndóol. Bu dee ci wàllu élevage, gis ngeen ni Mali ñu dimbali sax bi 10 jours desee ci Tabaski gi mu ubbi seen frontière am ak Sénégal. Et pourtant Sénégal dafa bokk ci pays yi jël dogal ngir embargo Mali. Mënuñu fexe ba tey ci suñu élevage ñu am lu ñu doy ci wàllu ak jur ba bu Tabaski jotee du ñu dem di jéggaani. Gis ngeen li am ci wàllu commerce, secteur bu kenn mënta contrôler, lu neex waay jaayee, njëg yi di yokk comme pas possible. Litre diw jóge ci 200 dem ba ci 400 yu manqué 40, kenn du ci wax. Saako ceeb li ci yokk ëpp na 1000, kenn du ci wax. Boo demee ci pharmacie, ñiy dem di jënd ay garab ñu ngi bëgg a dee. Loolu laal dafa yokk, lépp lépp dafa yokk. Commerce moom dafa mel ni moolu dagg. Boo demee ci secteur culture, la même chose, dara doxul. Waaw, est-ce Que kon bu ñu doon soppi tey, duñu soppi mboolem gouvernement bi? Loolu mooy question bi. Est-ce que duñu soppi, changer mboolem gouvernement bi? Rescapé yi des ci wàllu politique, nekk ci mouvance présidentielle muy Benno Bokk Yaakaar, te bokk ci ay campagne te ñu tekki woon seen ndomba tànk, tey ku nekk ngi bousculer, di wut foo jaar, di wut média bu la waxal, di wut journaliste bu la waxal, di wut influenceur bu la waxal, pour wan Sénégalais yi ni yaa fi gën te yaa fi nekk, bu ñu la amee duñ ko rëccu. Alors li nga mënoon wane nga ko ba noppi, muy latikaaf, lompoñ ak ñàkk a def benn résultat. Ñun jaay ñu leen suñu bopp, dañu leen a dénk suñu avenir, jox leen suñu ay kees pour ngeen doxalal ñu. Ngeen war ñoo tabaxal suñu dëkk bi, soppil ñu ko ba mu am beneen xar kanam. Ngeen fexe wàññi suñu souffrance, waxuñu leen ngeen yokk ko. Ngeen fexe ñoo teggil ndóol gi, waxuñu leen ngeen sababal ak ndóol. Ngeen fexe suñu dundin joxe beneen melokaan. Ngeen bàyyi ñu ci guddi gi te kenn mënta am kër, ndax yéen ñi doon ay milliardaires accaparé ngeen suuf si yépp, kenn mënatu la tabax, ndax li ñuy jaay ngir tabaxe ko muy matériau de construction dafa yokk ba kenn mënu koo laal. Sénégal di dund ci souffrance bu metti, ànd ak Sénégalais yi ko dëkkee, te moo ne am nañu ay njiit, te saa boo waxee lu jaaduwul ñu activer justice teg ko ci sa kaw. Li leen neex mu ngi dox, li leen neexul doxul. Réew bu mel ni Sénégal, ni ñu caxat caxatee passeport diplomatique am ci at yi weesu, ay député yoo xam ne dañu dugg ci wàllu trafic faux billets, lépp tey dañ ko nëpp nëppal. Organe de contrôle yu ñu taxawal Sénégal, bu ñu defee seen ay rapport du mujj fenn. Te ñu ngi ñuy wax lu ëpp 700 milliards ci francs CFA yu ñuy def ci xeex inondation. Bu ñu leen nee Ndakaaru ni mu mel barka démb aljuma ak ni mu daan mel at yi passé am na différence, doo ko gëm. Kon am nga sañ-sañu laaj ana 700 milliards yi ñu def ci wàllu xeex inondation. Bu ñu leen nee Sénégal day toog 2 fan ba 3 fan am quartier yoo xam ne du ñu am courant, ak li Sénégal di fay ci courant, sénégalais bi di ko fay par mois, ak li ñu def nañ ko ci investissement ci wàllu courant, lan moo ko sabab? War ngeen a poser ay question. War ngeen a laaj itam ci gan anam la ñu jëlee suñu ndoxum dëkk, partagé ko, séddale ko ay nit, ay étranger. Lii ñu jox ko waa Sen'Eau, lii ñu jox ko waa Aquatech, lii ñu jox ko waa Félix, lii ñu jox ko waa CO. Kenn ku nekk di contrôler ni mu la neexe, indi sa ay facturation ni mu la neexe, amoo benn yërmande ci Sénégal yi, di leen jaay ni mu la neexe. Demal ci secteur de la pêche, da ngay sax yéemu ci Yàlla. Sama yaay ji doon toog ci kanamu tefes gi di xaar gaal gi teer, ñu jaay ko dàmba jën, mu taaba taaba ci lu mu am dépense. Tey ay étranger ñoo ñëw di ko concurrencer, di jaay seeni ay jëni bopp. Xanaa gisoo leen Séoul Pêche nekk fii ci dëkk bi ak installation yu baax, bokk ci ñi tax suñu yaay mënatuñoo jaay jën. Yow miy boucher doo ma wetti, xam ngeen sa chiffre d'affaires dafa wàcc bu baax, ndax concurrent wu tubaab yi nekk ci dëkk bi ñu ngi jaay yàpp ci façon bu gën a yomb, di ko am ci anam bu gën a yomb woo xam ne mënoo koo amee noonu. Te kat bu ñu leen bettee ñu am yàpp woo xam ne dafa nëb, baaxul, dañu koy nëpp nëppal, daal di koy ba ñu siiwal, te Sénégalais bi bu ko consommé moom rek moo ci am loraange boppam. Kañ la ñuy génn ci goutte googu yépp nga xam ne ci la ñu nekk tey, te ñu am ay dirigeants, ay njiit yoo xam ne dañoo jël suñu avenir teg ko ci seen loxo, muy ay kilifa yoo xam ne nee nañu ñoom ñoo war a sos gouvernement bi? Gouvernement boo xam ni tey da ngay laaj kenn ku nekk taxawaay bi mu taxawee, ana lan moo dox ci boobu le secteur. Et du ñu poser question ci wàll boobu, du ñu leen laaj lan moo tax mënut a dox. Xam ngeen ni askan wi sonn nañu, sonn nañu lool. Bàyyi leen seen casting déguisé yi ngeen di def, bàyyi leen seen casting catimini yi ngeen di def, bëgg presse bi di bind sa personne, sa personnalité, sa personnage, pour forcer la, imposer la opinion bi, ba bu ñu la falee ministre wala président Assemblée nationale wala premier ministre. Loolu doom ngeen di wut. Moo tax yi ngeen di def yëpp xam nañu ko, waaye wane ngeen li ngeen mën ba noppi. Dañoo doy nag ci suñu réew bi ñu bëgg a jël di ko tong-tongee, kenn ku nekk xëccu ak lobby bu mu mën a jaar ngir am takkatel ndomba tànk goo xam ne du mus a satisfaire waa Sénégal. Ñun li ñu soxla Mooy ki ñuy satisfaire ci aw ngàbbinam. Abonné leen MMD Média.